الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki waa Taskiru Sabaax, ñu dellu siwaat ci seen numéro 1534 35 bi awnillahi wa tawfiqi, doon leeral fan yi rek xew-xew yu doy waar yi jóge ci élection Miss ak ñi jaay seen bopp bari gu ñu bari ak yi ci xew yépp. Yi yépp nag dañoo jaaran ci yoon woo xam ni dëkk bii dong lañ jëm si woon. Dëkk bi ñu jëm si woon mooy bañ ne cocc élection Miss, yenn jullit yi jóg dar seen nopp di yuuxu wuub sàcceey, ñu di leen tax ci ay ñuy xóotal ñu ëppal ak aha ba tey muy jur lii curki cam. Loolu olof naa curki cam. Ah, su amuloon ñu rus de, te lii moo feeña gun, des na leneen luy feeñ, des na leneen luy feeñ. Mbon gu làndi goo xam ni àgg ba ci futti jigéen, te ña la ko sant di ko financé, ñoom ñooy wax ni fa ñoom jigéen ju rafet du jigéen ju am yaram, jigéen ju njool lay doon, nekk tay fin. Pour ñoom ku rafet mooy ku mel noonu. Li ngay wax jongoma fii ci Sénégal ak pindam, loolu booluñ ko ci jigéen. Ngeen baal ma, naa xam ngeen ni ñoom tubaab yi jigéen ju taaru fa ñoom du jigéen ju am ay njekkikaay, déedéet. Pour ñoom jigéen warta am ay njekkikaay, daa war a mel ni góor rek. Njekkikaay ñi ko xamul mooy yi muy tooge. Waaw, kon ku jaaran ci yoon woowu nag yii rek ngay mën a indi rek. Waaw, warante ci biir njaalaw ba am résultat rek rek. Waaw, ginnaaw ndaw si dem na ba rëcc, bu yëgan du ci dugg. Yow mi ci duggagul bul ci dugg, yow mi ci ne génn ci. Baaxul ci àdduna, baaxul ci àllaaxira, wallahi. Mu mel ni nag loolu tamit dina mi ngi gaar ñiy dugg ci wàllu film, wàllu théâtre. Benn mbokk nee na ma am na benn buñ fi bëgg na dawal, ñuy laaj pour ku ci mën a bokk, bëgg cee bokk. Am na ñaata junni ñu engagé wu ngir bëgg a bokk ci film boobu. Allahu akbar. Waaw, cey saa yoo wootee lu baax dinañ yeex a wuyu, ñu tuute wuyu, ñu tuuti ñu tuuti ñoo ci continuer. Kon àgg nañ ci fu ñuy jaayee, fu ñuy mayee àjjana, nit ñi faalewuñu ko, ñuy jaay sawara, ñuy xëccoo sawara ak luñ ko mën a jaayee ci njëg mu jaral leen ko. Léegi àgg nañ foofu. Yow jullit nag, jëlal sa loxo teg ci sa dënn, mu ne sa xol, nga ne man mii ndax ci jullit yi dëgg laa bokk wala ci jullit yi nga xam ni dañu koy mbubboo rek, ndax ci laa bokk? Man ndax jullit laa? Mu ne benn téere Mohamed Qutb mi ngi ko tuddee Hal nahnu muslimuun, waaye wax na dëgg, ndax noonu ay jullit lañu. Téere bu am solo. Lii xew nii mënoon a ñàkk xew. Kon buñ dellusiwaatee ci li ñu waxtaane fan yii, muy tànn jabar ju baax ak tànn jëkkër ju baax ak njariñul sëy, même bu amuloon njariñu àllaaxira, njariñul àdduna li rek buñ ci ñëwoon nga xam ni sëy amul moroom, dara mënu ko remplacer. Waaye kat xam nga bu fekkee ni benn mbokk nee na ma hadis moo wax ni keroog ni adunya mataaun wa xayru mataacuha almaratu saaliha, raaw Muslim. Jigéen day wala bokk àdduna, mboolem bagage li fi ne lépp lépp ay outil la, Ay jumtuwaay la, waaye ba ca gën mooy jigéen ju baax. Mu ni dafa mel ni kon jigéen moo gën góor. Man ko lislaam dafa mën a jàngale ndax daa jóge ci Yàlla. Xam nga bu jigéen baaxee kon njaaloo xam nga jóge na fi. Léegi fan la njaaloo amati? Bu jigéen baaxee tas yu bari yii bus bu ne 800 rek nangam tas, xam nga loolu jóge na fi. Bu jigéen baaxee mbaraan jóge na fi. Am far yu bari fekk seen xaalis nga soxla waaye kenn nga ca bëgg. Farantu yii jóge na fi. Yu bari mën naa ko lim yoo xam ne bu jigéen baaxee jóge na fi. Kon kay bu jigéen baaxee société bi baax. Égal bu jigéen baaxul tontu leen seen bopp rek. Gis nga kon moo tax mu ni kon wa xayru mataa almaratu saaliha rek. Nga ni waaw, ah lu tax waxul bu góor baaxee? Ma xam naa lenn te xam naa ko, yéen xam ngeen diggante góor ak jigéen. Góor mën naa baax lool, waaye bu jigéen bëggee jàdduloo góor ñi, ah résistance ba jigéen mën a am moom bu bëggee baax tëjal boppam góor gi, góor mënu ko am, góor mënu ko am. Moo tax suñu borom gis nga ni mu tërale moom mi bind nit, xam kenn ku ci nekk sa mustawa mu séddale nu ko, moom rek moo xam jàlla jalaalu wa azza kamaalu. Moo tax mbokk yi kon ginnaaw dagan na nga takk jigéen ngir ab taaram, alalam wala diineem wala aw askanam, waaye booy takk nag jëlal boroom diine ja. Alayhi salaam wax loolu dañ ko fee bàyyi, moo jur lii tey, moo jur lii tey. Waaw, ndax hadis bi dañuy won rek ni yooyu dëgg la, ay alal ak taar ak yooyu yëpp dëgg la, waaye la koy kuréel mooy diine. Ndax ku ñàkk diine taar ba léegi rek nga gis lu ko suub, ndax lan? Du taaru diine. Waaw, alal it boroom mën naa bew bew nag daa bari façon de dem bay def loo xam ne lii wax dëgg dëgg Yàlla li far mi ngi fi, nga ni ko fa ñukk di def lu farul, def ca ay millions, def ca alal ju baree bari, wala yu bari nga jombale ko sa bopp. Bew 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 dafa yaatu, gis nga ko. Aw askanit ku la ni maa la gën di tagg yi maamam, xaar ko fa aadama fa la lay fekk de. Bu xamee maamam day ñëw ba fekk la ngeen bokk mel na maam. Kon fan la la gëne? Fan la la gëne? Du ma sa morom, ndax yow man bi ma ñëwee fii ci Touba man béréb sàngam laa dal, te pourtant yéen a bokk kaar bi ngeen di ñëw de, wala yéen a bokk oto bu ndaw bi paas bi ngeen di ñëw, yéen a bokk mel na maam, bokk fa ngeen jóge. Suñ alislam da laa wax laa tasawwaju nisaa li husnihinna fa asaa husnuhunna an yurdihinna wala tasawwajuhunna li amwalihinna fa asaa amwalahunna an tadxinahunna walakin tasawwaju ala diini. Ba hadis ba jeex, rawahu Ibnu Maaja. Bu leen denc jigéen ngir seen taara, ndax mën naa am taar bi yóbbu leen sikk, ñu mel noo xam ni taar bi moo leen jay. Bu leen leen denc ngir seen alal, mën naa am alal ji bewloo leen, wante nag na nga leen di denc ngir seen diine. Gis nga ko, Anas wax ni alayhi salaam nee na man tasawaja imraatan li izziha lam yasid llahu illa zullan. Nee na jigéen ji daal comportement bi teraangaam rek, tedd ngaam ji moo tax nga takk ko kese kese kese, Yàlla du la ca yóbbe, du la ca dolli lu dul rek alko. Waaw, wan tasawajaha li maaliha, ku ko takk ngir alalam, lam yasid llahu ila danaa, Yàlla du ko ci lu dul rek lu yées rek, day gën a yées rek. Waaye nag ku ko takk nag, wan tasawaja imraatan lam yarid biha illa an yaxudda basarahu wa yuxassina farjahu aw yasila raximahu baraka allahu fiha.
Wa baraka laha fiihi. Kii day li alislaam doon wax, loolu la jëfandikoo. Bëgg la mooy Yàlla, bëgg naa fegu, bëggul bëtam sax di tegu ci beneen jigéen, bëgg na li ma ta bëgg mu tax mu takk ko. Yàlla day ko defal barke ci ndaw si, defal ndaw si barke ci jëkkër ji ala kulli xaal. Gis nga ko, yoon wi lañu bàyyi, jikko yàqu yëpp yëpp mi ngi tàmbalee ci fii, ci nit ñu daa dencante bu njëkk, loolu lañ wàcc ci àll ba. Ñun ñu xoolal suñu yaay te la bëgg lu ñu fëggal ni la kaay sëy, nga ni ci fan kan, ñu dóor la, lu tax ngay laajte kan kan, yow koy demal bu àggee di nga ko gis. Waaw, ku góor kat xamu la te suñu la laajte. Dëgg la, loola su mënatul amit wax dëgg Yàlla, waaye li ci topp nga xam ne yàggul dara ba léegi am na ñu koy def, loolu war naa am. Kon bu ñëwee ci tànn jëkkër nag, ni mu waree jigéen di tànn góor tànn jabar, noonu la jigéen war a tànnee waa ju baax. Ah, waa ju baax lu jóge ci deretam ñëw ci ku jigéen, bu jigéen ja góorgóorloo rek, dina am doom ju baax. Ndax kat fii doom ju góor ji jóge moo tax bu góorgóorloo tuuti rek, rafetal ci yar ba rek, daa di mën am doom ju baax. Waaw, maa la ko wax, maa la ko wax. Waaye kon ni ñuy tànne léegi mooy ndax xaar ku indi ay millions yu bari, mooy ndax xaar ku siiw lool, mooy ku am nangam, ku am nangam, waaye ku mecc woo nangam, waaye koo xam ni kenn xamu ko, doo ko may sa jabar. Ndax gis nañ fii ku ñëw di ñaan sa doom, nga ni kii dafa sant nangam wala dafa sant nangam, wala sax yéen a bokk sant daal, waaye daal moom wax dëgg Yàlla moom daal moo mi ngi fi léegi di fortaat, nga ne doo ko ko may, wala nga doo ko may ndax bokku leen askan, man sama doom duma ko may ñeeño. Benn Jean Paul ñëw ni daa bëgg sa doom, nga ni man day ñàkk diine gi moom jaaxal, mu ni kon du problème, dem xotti bi la ko ñëw ko mu wotu ñëw ni léegi day tuub. Nooy tudd? Mu ni man Mohamed laay tudd, wala Serigne Saliou laay tudd, wala da baax, ñu daal ko koy tuddee. Ñu ni tuub na léegi di ko wooye, mu jël 4 millions may ko ndaw si, ñu may ko ko, ñu nekk ba ceet gi bëgg a ruus, muy da ko yóbbaale Europe. Jeex na. Te Abdou Mbuub, Abdou Fall, Abdou Gay mi nekkoon fii soxla ko, nga ni doo ko ko may ndax bokku leen askan, ndax danga koo xeeb. Aca rek mu dem commencé maltraité ndaw si, gis nañ ko, dem dugal ko ci wàllu jaay boppam, gis nañ ko ni waaw. Dem lan mu génn ci diine ji, julleetul, wóoratul. Waxuma waaja de, ndaw si ci boppam laa wax sax. Waaja moom lislaam musul dugg ci xol bi sax faf. Am na nag ñuy tuub ñoo xam ni ñoom dañoo bëgg lislaam rek ñu tuub, waaye nax yooyu xoolal rek, nax yooyu rek 1980 bala yaa ngi ko gis ci Sénégal rek. Kon nu tànnin woowu nag moo taxit sët bu ne Sénégalais am nañ ko, sët bu ne, sët bu sant woo fi gis rek ab sëtam boo demee Europe wala nga dem Amérique fekk fa koo xam ne baayam sant woowu la yor fii ci Sénégal. Waaw, kon nag loolu rek lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Te léeg-léeg di nga gis kuy def loo xam ni am nga 70 at wala 80 at, sa doom ji nga yow nga ciy wut alali àdduna. Yow sa àdduna dangaa war a tabax li ci des, waaye yooyu yëpp dañ koy teg fale ngir koomum àdduna rek, koomum àdduna rek. Lislaam de danoon boo yoree jigéen, waa ju ñëw nga bëgg nga xool ko Nga gërëm diineem ak jikkoom. Ah, boo ko xamul it, ñi ko xam ñoo la ko présenté. Ah, yow góor keet xamoo ndaw si, waaye ñi ko xam ñoo la ko présenté. Duggal ndax la, ndax diine ja. Duggal ndax diine ja. Yow ku jigéen kër, duggal ndax diine ja. Mbokk yi, ñaar ñi bu ñu dajee, waat naa ni Yàlla du tas yaakaar jooju. Déedéet. Ku ne dugg na ngir diine, kon dugg na ngir Yàlla. Ah, sunu boroom weesu na foofu, mbokk yi. Waaw, kon nañu delluwaat cosaan. Yàqu-yàqu yi lu ko waral, laaj bi moom mooy loolu, mooy yoon wanu jaaroon ba am li nu amoon, dañ ko bàyyi. Ginnaaw bàyyi nañ ko nag, gis nga ko. Alayhi salaam noonu na bu ko góor ñëwee bëgg ku jigéen ki te mel na mu war a mel, ku góor ki nee na buñ ko ko mayul, ah, bu ay amee, yow xamal ni responsabilité bi, yow mi tere woon ku am diine kooku ñu xañ ko ndaw si, yow mi ko xañoon, lu ci xew bu ëllëgee rek Yàlla yow lay waxal bu ëllëgee, yow lay waxal de. Ndax ba léegi am na ay jigéen yuy joxe cër, bàyyi ak seen bopp seeni kilifa, ndeysaan, xale yu ndaw, xale yu ndaw yu musuta sëy ak yoo xam ni sax doonte mos nañ caa jaar. Bokk ci Yàlla kon, ah, fii jamono ji tollu ti, ku ci tiitul nga xam ni am na ñoo xam ni position bi ñu placé wu tax na fi ñu toll nii ni ñuy dundee doy na waar. Ndax boo yoree doom, sa baay ak sa yaay mënaluñ la dara, da ngeen luwee fi ngeen nekk sax, boole mu xat lool. Léeg-léeg añ daal di ngeen ko togg, waaye ndékki ak reer yaa koy wul lijjanti sa bopp. Mi ngi dugal jigéen ci lu bari, ndeysaan. Xoolal loolu, wallahi yu metti mi ngi faral di am. Góor ñi nañ ragal Yàlla ci fase bu bari bii. Kon nu yem foofu rek ba ëllëg jàmm, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.